أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, dellu siwaat nañ ak yéen ci gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo sóobu yoonu tasawuf wala ñu gërëm ko, naw yoon woowu, tagg yoon wa. Yooye boroom xam-xam ñooy ñan? Tey nag mooy sunu juróom benneelu jotaay, ñu war a gaaral kenn ci magi salaf yi, ku ñu ràññee ci yoon wii di tasawuf, nga xam ne bu ñuy tudd ñi nga xam ne ñoo sos mbir mi, ci ñoom la mbir yépp tàmbalee, faaw ñu tudd aw turam. Ñu koy wax Al-Fudayl ibn Iyaad. Al-Fudayl ibn Iyaad mi ngi faatu 187, daanaka mook Abdullah ibn Mubarak miñ doon wax démb sorewuñ. Al-Fudayl ibn Iyaad bokk na ci jaamukatu Yàlla yu gën a mag ci salaf, nit ñu sell ñi gën a sell ci la bokkoon. Moom Fudayl ibn Iyaad wax nañ ne kaana siqatan fi lxadis, ci wàllu xadis ab siqa la woon, ci daan yëngatu ci wàllu xadis. Ay nit jële nañ ci moom xam-xam, moom itam jële na ci ay nit ñu bari xam-xam. Bokk na ñi jële ci moom ci li ñu nettali al imaam al-Shafii. Moom al Fudayl ibn Iyaad mi ngi juddoo fu ñuy wax Samarqand, waaye mujj na dëkk Kuufa. Foofa nag la siiwe, jóge fa nag daal ci dem Makka sax fa. Loolu la ñu tuddee mujaawara, nekk fa rek pour jaamu Yàlla, maanaam agsi Màkka dëkk fa pour jaamu Yàlla fa ba faatu fa. Moo tax ñu koy tuddee aabidul xaramayni, aabidul xaramayni, moom al Fudayl ibn Iyaad. Bu ñuy tudd ñi nga xam ne ñoo sos mbirum tasawuf nag, ñoom ñoo ci ñoom la tàmbalee, turam la ñuy jëkk a tudd, wala bokk na ca ñi ñuy jëkk a tudd. Boo demee ci fatawa Ibnu Taymiya dafay wax ne fa amal mustaqimuuna min assaalikiina, daal boo xoolee ñi nga xam ne ñoom seen mbir jub na ci ñi nga xam ne ñoo sóobu yoonu Yàlla, maanaam nit tasawuf yi, da ngay fekk ne jumhuuru masaayixi salaf ci yoon woowu lañu aw. Mu ne misla al Fudayl Ibnu Iyaad, ku ci mel ne Fudayl Ibnu Iyaad wa Ibrahim Ibnu Adham, ñun ñëpp ay sufiyanke lañ, wa Abi Suleymaan ad-Daaraani wa Maaruf al-Karaxi wa Sari Saqati, Ibnu Taymiya mooy wax, wal Junayd Ibnu Muhammad wa gayruhum min al mutaqaddimin. Ñooñu seen tasawuf wér na. Bokk na ñi seen tasawuf wér itam misla al Abdul Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, al Cheikh Hamad, al Cheikh Abil Bayaan wa gayrihim min al mutaaxirin. Ñu mujj ñi itam ñooñu la ci tudd. Mu ne ñii seen lépp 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 mi ngi tegu ci alquran ak sunna. Waaw, lu waay mën a def ñoom ay karaamaak ay naaw ak ay xuus ci géej géeg naaw ci jaww jeeg yépp la ñemale.
Ñoom fi ñuy xaare nit ak fi ñuy natte mooy alquran ak sunna. Loolu Ibnu Taymiya wax na ko ba muy jël misaal ca ñooña sufiyanke yooye nag, kam njëkk a tudd mooy al Fudayl ibn Iyaad. Boo demee ci Ibnu Xallikaan ca Wafayaatul Ayaan, nettali na fa benn xissa diggante Haaruna Rashid ak ki nga xam ne moom mooy al Fudayl Ibnu Iyaad. Dafa siiwoon ci zuhdu. Haaruna ne ko yow kenn gënulaa nekk ab zahid, kenn gënulaa dëddu àdduna, kenn gënulaa dëddu. Fudayl ne ko yaa ma gën a dëddu. Mu ne ko naka? Mu ne ko man dama dëddu àdduna, àdduna nag tekkiwul dara moom, yow nag danga dëddu alaaxira, te alaaxira maanaam lu rëy a rëy rëy la nga dëddu ko, kon kay yaa ma gën a mën a dëddu yow. Boo demee ci Shaatibi itam ci Li'tisaam nettali na benn wax boo xam ne yëpp ay waxinu suufiyanke la. Nettali na benn wax boo xam ne daf ne Fudayl ibn Iyaad moo ko wax, te mooy ittabi turuq tariqa al huda wala yadurruka qillatu saalikin, wala yadurraka qillatu saalikin, maanaam toppal yoon wi, yoon wu yoonu jub nang ca sóobu. Yoon wu jub nag, yoonu dëgg du bari ay ñu ko sóobu, moo tax néew ñu koy sóobu, loolu bu mu la ca yàqal dara, bu tee nga nekk ca yoon wa yow. Waaye moytul yoonu cànkute, bul waru ci bëriwaayu ña nga xam ne ñoom ñoo sóobu foofu, ndax ñëpp dañuy alku rek. Loolu ñëw na itam ci Iqaadul Himam bu Ibnu Ajiba. Moo tax dañuy wax ne muntahal ibadati li suufiya, maanaam fa jaamu Yàlla yam ak miti tasawuf mooy Fudayl Ibnu Iyaad. Kooku alimaam Suyuti wax na ko ci téereem bu ñuy wax muntahal uqul wala mushtahal uqul. Boo demee ci Ibnu Kathir ci albidaaya wa nihaaya ba mu koy tarjamaal moom al Fudayl Ibnu Iyaad, daf ne kii mooy ahadu aimmatil ubbaadi zuhaad, kenn la ci njiit yi nga xam ne kilifa yi gën a mag ci jaamukatu Yàlla yi ak dëdduwaay àdduna yi, ñi dëddu àdduna yi, te mooy mutasawif yi. Maanaam ca jamono ju yàgg ja buñ ne dëddu, ñi dëddu mooy ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi rek. Booba loolu lañ tuddoon laata ñuy tudd ay sufiyanke, tur boobu moo amoon zuhaad. Ña ko nekkoon lañ daan def, melokaan yañ daan yor, jikko yañ daan yor, nañ fasee woon àdduna, nañ dëgmaloon ci jaamu Yàlla, sufiyanke yi même yoon woowu lañu aw. Ibnu Kathir ne wa huwa ahadul ulamaai wal awliya, kenn la ci boroom xam-xam yu mag yi, wali yu Yàlla yi, ci la bokk moom Fudayl. Waxoon naa nag ne wali yu du nekk wahabi. Koo gis sax ci jaamu Yàlla, jaamu saf ca lool, xamal ne kooko leneen la. Mu ne ñëw na Xuraasaan la juddoo nag, mooy Samarkand bi ñu waxoon, dégg nga, waaye daati ñëw Kuufa. Kuufa nag ba muy ñëw mag la, jàng na fa, dem na Màkka itam, fa la toog jaamu fa Yàlla ba faatu fa. Mu ne wa kaana sayyidan jalilan thiqatan min a'immati riwaaya, kilifa la woon gu màgg lool, nekk ku ñu wóolu ab nettaleem, te sufiyanke la, wóolu ab nettaleem, bokk ci ñi dox di yëngatu ci wàllu xadis. Képp ku ko tarjamaal loolu danga ko wax, wàllu xadisam, waaye wàllu zuhdoom, jaamu yàllaam, ak dëgmal gim dëgmal Màkka, toog fa ngir jaamu Yàlla kese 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 yóbbu ko fa ba faatoo fa. Boo demee ci an-nujumu zahira fi muluki Misra wal Qahira, Danga fa fekk itam tarjamaam, ñu wax la fi mu jóge ca Xuraasaan ñëw Kuufa, jàng fa xadiis, dégg nga, dem Màkka, faatoo foofu. Waaw, loolu mooy tënk ay mbiram. Waaye saa yu ñu waxee lu mel noonu danañ wax itam kaana thiqatan nabilan faadilan aabidan zahidan kathir al xadis. Kooku mooy al Fudayl Ibnu Iyaad. Boo demee ci téere bu ñu wax at-taratib al idaariya, Abdul Hayy al Kattaani moo ko def, nettali na fa waxu Fudayl ibn Iyaad jële ko ci Abu Nuaym, mu wax ne saaba yonent bi suñ daan sikkar dañuy jaayu comme ni branche garab di jaayoo ci ngelaw lu bari. Te affaire jaayoog sikkar ak yooyu mbiri tasawuf la. Ku koy défendre ak di ko layal ak di wax na ci saaba yi nekke woon rek, yow yaay jiitu tasawuf yi. Waaw. Boo demee ci alfutuxaatu rabbaniya ala al azkaari nawawiya itam mi ngi cay wax waxu Fudayl ibn Iyaad bi mu wax ne nga bàyyi ab jëf ngir nit ñi. Nee na loolu ngistal la. Day gis ko xam daa bëggoon a wird wala daa bëggoon a julli ay ràkka, waaye comme nit ñi dañ koy gis rek moom muy daw nit ñi daal far ba jaaree fa bàyyi la mu waroon def ci jaamu Yàlla moom bàyyi ko. Dangay gis Abu Wahabi itam bu koy wax, maanaam nga yor sa kurus yow di wér, ma noonu da ngay gisal sa kurus da nga ko war a denc, maanaam yow nga bàyyi kurus gi denc ko, sikkaratoo, defoo dara ngir nit ñi, loolu mooy ngistal nag. Maanaam moom Fudayl loolu la tuddee ngistal. Waaye nit ki dafa war a sóobu ci jaamu Yàlla, effacer nit ñi ci bëtam. Mu ne loolu mooy tariqul aarifina, maanaam yow nga nekk ci te bàyyiwoo xel ne am na ñu fi nekk sax ba lay xool yow. Mu ne loolu mooy tariqul aarifina. Moom nag melul woon nii moom Fudayl Ibnu Iyaad, maanaam addu kalpe la woon. Ñun sax addu kalpe buñ koy wax dañuy tooñ tukulóor yi wala pël yi. Waaw, maanaam ku daan agressé la woon, di nangu xaalisu nit ñi, di dogaale nit ñi ci seen yoon. Benn bis nag muy tëb ab miir, wax nañ ne do ngir sàcc dara, wala am ñu wax ne daa am jigéen ju nekkoon foofu ci kër googu ju bëgg di tëb, daan tëb miir ba di fa dem. Ci biir ba mu tëbee nag dégg kuy jàng alquran naan alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi. Bi mu ko déggee rek dafa daanoo ci miir bi di jooy naan balaa ya rabbi qad aan. Yàlla daa wax ci aaya boobu ne jot na ci ñi nga xam ne gëm nañ, te Fudayl gëmoon na, nekkoon na ci lislaam, daan na def ni julli ñi di def yëpp, waaye teewu ko am ak càggante ci wàllu diineem. Yàlla wax ci aaya boobu nag ne jot na ci ñi nga xam ne gëm nañ, seen xol yi toj, seen xol yi toroxlu, seen xol yi fàttaliku borom bi subhaanahu wa taala. Xanaa jotul. Bi mu ko déggee nag mu daati daanu nag ne Yàlla jot na dëgg nag, di jooy. Muy dem di ñibbi, taseeg ay nit yoo xam ne dañ doon werante, ñii ne teeñoo continuer, ñii ne nañ jóge fii, ñii ne nañ fi fanaan ba suba, ñenn ñi ne ku fi fanaan ba suba de bu la fi Fudayl fekkee. Nañ dem, nañ kii bala ñoo Fudayl fekk fii di ñu agressé ak nangam nangam. Mu toog fa fi mu nekk nag làqatu jooy.
Te xoolal ñii di dox ci seen di dox, maanaam nekk ay jullit di dox lu farata, te man mii ma nekk ci ay ñaawteef, man ñoom ñu ragal ma man, te ñoo jëm ci wàllu Yàlla. Mu ne Yàlla daf maa bëgg a yar, daf maa bëgg a dimbali, moo tax mu dugal ma ci lépp ci benn guddi la. Foofa la waxee nag: allahumma inni qad tubtu ilayka wa ja'altu tawbati mujawarata al bayt al haram. Yàlla tuub naa, te sama tuub gi nag li ma koy faje mooy fii ma jóge nii direct Màkk laay jëm, fa laay toog di jaamu Yàlla bu faatu. Amoon na xam-xam, amoon na lépp, waaye ba mu demee Màkk di fa dara, jaamu Yàlla kese kese la fa doon. Moo tax Abdullah ibn Mubarak wax ne ñi des ci kaw suuf amul ku ci dàq jaamu Yàlla Fudayl ibn Iyaad. Ibrahim Ibnu Shammas wax na ne afqahu nnaasi, arwau nnaasi, axfadu nnaasi mooy Fudayl. Ibrahim ibnul Ash'ath, ñi ñëpp dañoo xam ci moom lu bari. Ñu ne mosuñoo gis koo xam ne dënn bi day yëngatu di riir ndax sikkar ku mel ne Fudayl. Bu ñu mu mosaan tudd Yàlla wala ñu tudd Yàlla ci kanamam wala mu dégg kàddug alxuraan, nee na danaan tiit, day mel day pat-pati, yaram bi dootul mën a taxaw. Dégg nga, jooy jooy yu metti ba yow mi toog ak moom danga koy yërëm. Ñu ne mosuñoo gis itam nit koo xam ne léppam léppam la jox Yàlla, maanaam Yàlla mooy feeñ ci léppam, xam-xamam, jëfeem, joxeem, lépp lum def ci Yàlla la ko. Suñu mosaan génn maanaam di jullee néew, Fudayl moom bu waaree moom da ngay jàpp ne ñun ñëpp moom duñ génn armeel yi moom. Waaw, waare bu ànd ak jooy yu méttee méttee métte ba ñëpp jàpp ne ñun nii lañuy jaare dem alaaxira. Moo tax moo daan wax ne kafa billahi muhibban, soppe Yàlla doy na ci, jërul ay wut ay xarit ak ñu mel noonu. Wa bil qur'aani mu'nisan, alxuraan doy na sëkk ab wéttal, ay diw moom ay wéttaleeg damay dem fee rek na. Wa bil mawti waa'idan, waaraate jëratu ko, wax ju bari déedéet, dee doy na sëkk. Wa bi xashyatillahi ilman, ragal Yàlla doy na sëkk xam-xam. Wa bi lixtiraari jahlan, waru naw sa bopp, jàpp ne yow rek yaa fi nekk, loolu doy na ak réer ak loo mën a xam. Loolu waxi Fudayl la Ibnu Iyaad. Dégg nga, daana wax itam ne ñaari jikkoo ngi nii yoo xam ne day wowal xol, muy kasratul kalaam wa kasratul akl, bëri wax bëri lekk. Te yooyu mooy mbiri wahaabi yu ne la ak yu bëree bëree bëri yoo xam ne moom Fudayl Ibnu Iyaad daana ko wax radiyallahu taala anhu. Kon kooku kenn la woon ci nit ñi nga xam ne cosaani tasawuf buñ koy tudd, boo demee ci Ibnu Taymiya ak ñeneen ak ñeneen, faaw ñu tudd Fudayl Ibnu Iyaad ca bopp ba, door a wàcc nag ci sunu gaay yi ñu gën a xam, gën a siiw ba ci Junayd ak yu ni mel. Kon ci moom la ñuy taxaw tey incha allahu, muy kenn ci kenoy lislaam yi ñépp naw ko, fonk ko. Moo tax wahaabi yu ne yi ñoom problème bi ñu am ak ñun ci côté bi mooy toujours dañ naan waaw du mutasawif, du mutasawif, du mutasawif. Foo teg du mutasawif, maanaam baatu tasawuf amul woon kese kese, wante amut ñu ne jaamu yàllaam gi muy def nii wala sikkaram si wala na li muy def lépp mooy mbiri tasawuf rek. Te ñoom ñoo yar nag mutasawif yi ñëw ci seen gannaaw.
Moo tax téere buy wax ci tasawuf ñoom lay jiital, ñoom Fudayl ibn Iyaad, Abdullah Mubarak, nangam nangam, door a indi ñeneen ñi. Kon ku soobu woon yoon wii la, te di kilifa ci salaf, di kilifa ci xam-xam, di kilifa ci xadis, te mooy Fudayl Ibnu Iyaad. Kon ba subaak jàmm ak keneen ci boroom xam-xam yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.